Joxal ma Baye Sall. Baye Sall moom moo ci gën a pare, ndax moom ba muy dugg ci gaal gi dafa jël rakam ju jigéen, jël rakam ju góor, ni leen yemm ca gaal ga ànd ak ñoom gérer convoi bi. Baye Sall, yow de yaa mën a risque nag.
Waaw, boo gisee loolu noonu Seck, daa am lu ko waral. Parce que sa waay, comme fi muy commencé nii, moom laay àggale rek.
Lu ko?
Li mu wax noonu, loolu mooy yoon. Man mii di wax ak yow rek, Yàlla xam na ne bi may xale ba léegi nii géej laa xam. Mais dëgg la, maa ngi si am loo xam ne maa ngi si dimbali samay waajur. Mais boo demee ba si biir tamit, li nga doon am mënatoo kaa am. Yaakaar naa da ngay seeti leneen.
Jël mbëkk mi.
Waaw, parce que ñun, comme ni mbër wax rek, ñun bato yi nekk si géej gi tax na ba ñun mënuñoo am luñ dundee. Parce que tey da ngay daw ak sa gaal, jënd essence, mën ngaa jënd essence 200 000. Dem ba dem am yaakaar ne da ngay am jën, boo demee doo benn jën sax doo ko am, noonu ngay wàññeeku waatee ñëw.
Ndax lan? Jël micro bu baax, doo am jën ndax ñoom bato yi ñooy jël jën yu mag yi.
Waaw, parce que ñoom ay mbaal lañ yor, mbaal yi ñu yor ñoom ak ñun mbaal yi ñu yor bokkul. Ñoom mbaal yi ñu yor, benn mbaal rek mën nañ see yab ay tonnage. Te ñun yow mbaal yi nga yor mën ngaa ñëw tibb daw dem jël sa wërsëg. Te boo teeree yow ak ñeneen ñeneen bokk jën woowu. Ñoo xam ni seen tànk sax mosul laal ndox. Léegi bu ñu demee ba gisatuñ lool noonu, après ñun te suñu waajur ñun lañ yaakaar, dañuy gis benn yoon boo xam ne bu ñu fa demee amaana balaa 2 at wala 3 at nga tabaxal leen liñ bëgg, dimbali say mbokk, dimbali ko si Yàlla boole.
Mais Baye Sall, loolu jar na tamit yow nga jël sa waa kër gépp, yow sa rakk bu jigéen, sa rakk bu góor. Baye Sall am ah loolu.
Non, boo gisee loolu noonu, sama rakk bu jigéen moom, comme ni man li nekk si man, li nekk sama xol, jàpp ni man damaa bëgg a teral samay waajur. Amaana moom tamit loolu moo nekk si boppam. Man bi muy wax waxi dem, man yëgu ma ko, Yàlla xam na ko. Mais ba ma demee ba si biir, xam naa ni kii nii kat jël na ay matuwaayam mat sëkk, ma ànd ak moom ak sama rakk bu ndaw. Dem ba may dem, sama yaay yëg na ma, mais sama soxna moom yëgu ma.
Daa jékki-jékki ñu ne ko Baye Sall nga ci géej gi.
Daanaka bi may wàññeeku nii la ko yëg, te bu mu ko yëgee ay feebar la ko def, looloo taxoon bëgguma gaaw a.
Maa ngi jël si yow, joxal ma Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Ni ko réel.
Yàgg na.
Fu ngeen déparé?
Ñun Mbuur lañ déparé.
Kër Rasulullah, yow ragaloo li ngay wax, Mbuur ngeen déparé. Mais Ibrahima Ndiaye, man comme ça yéen lan, comme ça da ngeen ko waxtaane seen biir, dem fay seen xaalis départ, lan la?
Non, maanaam gis nga affaire bi ay làqatu lay nekk. Ay nëbbatu lay nekk, comme kii ni mu la waxee soxnaam yëngu ko.
Teel micro bi, waaw.
Noonu la fa demee sama côté. Parce que man bi may dem kenn yëgu ko, sama papa kese moo ko yëg. Waaw, moom laa ko wax. Waaw, mu ñaanal ma ma dem, te loolu rek laa bëggoon tamit.
Sa papa bàyyi na la, xam naa ne ci gaal ngay dugg.
Moo jigéen Ndakaaru ñëw ba Thiès, ñëw indil ma samay bagages yëpp, ñaanal ma ne ma demal, mu paasaat ñibbi.
Non, Ibrahima Ndiaye, wax ma dëgg, waaye sa papa mu xam na ci gaal ngay dugg, mu ñëw indil la saafara, indil la say bagage.
Billaahi, dama ko wax, mu ne ma yëfu góor la rek, bisu dee bu jotee ku dund doo gor. Mu ne ma demal, dina la tiim waaye du la laal.
Ndeysaan.
Noonu la ma ko waxee.
Ngeen tëmb Mbuur, ban jour ngeen dugg ci géej gi?
Jouru aljuma, fajar gi bi muy xar noonu rek, si fajar gi.
Ay 4 heures du matin.
Waaw, lañ tëmb dem, ay 6 heures lañ département.
Mbuur ngeen déparé.
Waaw.
Mais man bëgg naa xam gaal, départ gaal nan leen, parce que gaal gu yeb ay 300 personnes, seen gaal gi ñaata personnes la yeboon?
316.
Mais 316 personnes, j'espère que ne gaal googu mu du ñëw ba ci buntu tefes moom kooku.
Non, mënu ko de.
Nan ngeen di déparé?
Day am gaal gu ndaw gu nekk ci tefes bi. Buy yeb nit ñi di leen yóbbu ci gaal gu magga.
Di leen yaali.
Di leen yaali, très bien. Noonu lañ leen di def ba ñu mat, ñu door a dem. Waaw, bi nit ñi matee nag ci lañ départ jël cap.
Jël cap mooy lan? Man la jël cap fi ne.
Jël cap, jàpp jël yoon, jël yoon. Jël yoon pour jéem a wax ni ñuy def, ñu ne ñu fay leen seen téléphone yi, ñu fay suñu téléphone yi, waaw.
Pourquoi ñu leen di fayloo téléphone yi?
Pour marine bi mën nañoo localiser. Waaw.
Ngeen fay téléphone daal départ rek soobu ci biir géej gi. Xam ngeen yoon wi ngeen doon jaar?
Xam nañ ni.
Xam ngeen yoon wi ngeen jaar?
Xam nañ yoon wi ñuy jaar kay, parce que am nañ ay programme, am nañ ay.
Madame Ndiaye ngi ci éléments yi, xam naa niskis dina ñëw, ndax gis nañ nga def benn vidéo nga naan dañoo réer.
Waaw, instant boobu dañoo réeroon. Instant yooyu dañoo réeroon, parce que boobu dañoo réeroon.
Laataa ngeen ñuy réer, ñaata fan ngeen def ci gaal gi bay soog a réer?
Boobu am nañ 5 jours géej. Sixième jour bi ci lañ commencé am ay jafe-jafe yu metti.
Maanaam benn jafe-jafe, du ngeen lekk?
Lekk bi desoon na, mais ndox mi moo jeexoon.
D'accord.
Mais Ndox mi, ceeb bi fa nekk, boo bëggee togg soom bi foog nga wut ndox.
Waaw.
Boo bëggee togg defar sekk bi, couscous sekk bi, foog nga def ci ndox. Waaw, léegi nag ndox mi bu jeexee, yooyu yëpp doo ko mën a utiliser. Ba pare beggu gaz yi damm.
Lu ko damm?
Beg yi ab benn, boo xoolee vidéo bi, am na benn cin bu ci nekk. Bu ñu gàddu woon noonu. Ci loolu noonu ci lañuy dañuy togg.
Teel micro bi.
Dañuy togg, xaar mu ñor, ñu yàqal ñeneen ñi, après ñu toggaat, xaar ñu yàqalaat ñeneen ñi.
Xanaa du ci du mën a.
Noonu rek, non, benn kopp lay nekk. Pot bi muy nekk ci ay ñetti nit a koy séddoo. Wala ñeenti nit. Butéel Evian yi ñu amoon su ndox yi, moom lañ mujjee dagg ci digg bi. Bu ñu si mayee sekki tey, mag kii ak sama ñeenti moroom ñoo koy bokk. Waaw, parce que lekk bi demewul woon noonu. Ñun ñi nekk géej, xam géej, mën nañ koo gérer. Waaw, mais man nag ci bi ñu amee ay 6 jours yooyu, dem naa ba sës, mënut, gisatuma ndox mu ma naan, ma commencé di tànk ndoxu géej di naan.
Ak xorom si.
Waaw. Parce que def naa ko ay yoos.
Joxal Baye Zal, yow maa ngi ñëw, yow téyel ma foofu fi nga téye ci ndoxu xorom Hong Kong, yow moom comme fa demee woon géej, maa ngi ñëw. Baye Zal.
Waaw.
Saa waay nee na cin li moom dañuy togg jox ñee mu sekki, ñu xaar tuuti.
Waaw, wax na dëgg.
Yow yéen a bokk gaal gu ngeen tëmbee?
Ñoo bokk ni ñoo toogee nii si gaal gi ba dem. bi ñëw tamit ñoo àndaat ba nii.
Teel micro bi. Sa compagnon de guerre la quoi.
Waaw, ñoo.
Mais nu ngeen dundee gaal gi, seen départ rek ba fi ngeen yem?
Gaal gi, waaw, bi ñuy départ nii neex na rek, comme xew-xew rek. Xew-xew moom bu ñëwee, commencement bi dina neex, mais mujjanteel bi xamoo dina neex am du neex. Comme noonu la demee rek. Commencement bi nii neex na, xam nga ambiance bi, boo ñëwee fay sa xaalis, kii fay 300 000, kii fay 400 000, ñii fay ay 600 000. Ñu départ si 316 personnes, ñetti jigéen. Ñu départ daw daanaka ay.
Ci gaal gi ngeen di fay wala affaire bi code la yoo xam da ngay fay une semaine avant wala la?
Non, da ngay wax ak borom gaal gi. Même man maa ngi dëkk Gambie.
Waaw.
Mais maa ngi am man ak moom ñu ngi déggante téléphone. Après bi ñu waxee ba xam ni jubóo nañ.
Teel micro bi, waaw.
Après man ma envoyé ko sama xaalis ak sama xaalisu rakk, dama obligé jaay sama matériel, sama machine ak sama mbaal.
Ñaata ngay joxe yow?
Man daanaka ay 1 million 200, une trois personnes.
Ah, Baye Zal, du fontuwoo.
Non, xam nga rek loolu ñun ñoo ko mën a liggéey, moo tax ñu defee ko noonu ba pare am yaakaar. Amoon yaakaar ne loolu noonu.
Dina jóg.
Xëy na suñu waajur bu jigéen àndoon na si. Ñu am yaakaar ni Yàlla dina leeral yoon bi pour buñ demee, te buñ demee amaana dina gën a mën a neex. Ba li nekk suñu yéene ñu defal ko ko. Mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Acco ci noonu ku ñuy wax Mbay Toldo sala nee na: "Salaam Seck, maa ngi Italie, dama bëgg a woote ci émission bi, s'il vous plaît, jox leen ma numéro bi." Waaw, bu fekkee yaa ñu déglu rek Mbay, da ngay bind par commentaire, parce que tey suñu wàllu jokkoo dafa xaw a doy waar. Say question mën nga koo jaare par commentaire rek, di nga bokk ci émission bi. Mais Baye Zal, comme yow gaal gi lan nga ñu mën a xamal comme ça seen trajet bi ngeen déparé ci fajaruk ajuma ji départ, ana yan jafe-jafe ngeen njëkk am ci yoon wi?
Biñ départ, waaw, biñ dawee ba si kanam ay 50 kilomètres, tolloog diggante Mbour ak booy 50, diggante boobu après si la capitaine bi remarqué ne xam naa xelam jox ko ndox mi, mu ñëw taxaw ne wàññil machine bi. Gars yi wàññi machine bi, ñëpp a ngi toog. Mu ne leen ndox mi ñaata bidon moo fi nekk? Ñii naan 60, ñii naan 70, lu ne. Te yaakaar naa 50 bidon moo fa nekkoon.
Dëgg moom nga ni?
Ma ni après comme ndox mi, bi ñuy commencé daw, après dañu capitaine bi xam naa dafa remarqué ne xelam jox ko ndox mi.
Waaw.
Mu ne ñaata bidon moo nekk si gaal gi? Gars yi ñii naan 50, ñii di wax 60, te fekk 50 bidon moo nekk si gaal gi, te balaa ñuy dem ñun.
50 bidons yi lan la, essence wala ndox?
Ndox la.
50 bidons 20 litres ndox.
Waaw, loolu la ñu yóbbu.
Ak essence ñaata butéel?
Essence 2 millions 500 lañ jënd.
D'accord, agaleel.
Après bi ñuy dem nii, xam nga rek comme li ma la wax, génn boo commencé di dem day neex, gars yi kontaan nañ si diggante boobu.
Duñ calculer.
Ñii di sangoo ndox mi, ñii di naan, di def lu leen neex. Mais bi ñu demee ba 2 jours, 3 jours après, ndox mi commencé wàññeeku nànk nànk.
Non.
Gars yi commencé caali nag di wax ñenn ñi, ba capitaine bi naan ndox mi manqué na, léegi nañ tourné. Léegi si nañ tourné boobu noonu, ñun ñoo fipp, ñun mooli man mi ak ñoom nekkoree li ñi ñoo fipp nekk ñun duñ passé nu xaalis, ñëw ba tolloog Mauritanie di tourné gaal gi, dañuy dem dee benn la. Naxa naxa yi nekk si gaal gi yëpp tamit sonn nañ trop, mais nee nañ ko dem rek. Ndox bu de Comme ku xamul dara si géej.
Luy naxa naxa?
Sonn nañ trop, mais dem rek lañ gis, parce que time boobu yaa ngi Maroc. Ñu forcé noonu gars yi, ñun ñëpp ñu waxtaanee suñu biir, ñu ne waaw, ñu ne léegi dañuy def ndox mi, ku bëgg a naan ñu xool la, Loo bëgg a def si lekk bi ñu li la gars yi jël lekk bi ak ndox bi yëpp gérer ko. Boo bëggee naan ni mën nañoo tànk benn kaas AZT nii nga bokk, ñu bokk ko ñun cinq, ku nekk guux jox sa morom. Ba quatrième jour ñuy def noonu. Waaw, si la ndox mi jeex, yaakaar naa si quatrième jour bi.
Ndox mi jeex tàkk.
Ndox mi jeex tàkk. Léegi jigéen ñi nekk si gaal bi mooy doon problème, mais du ak naxa-naxa yi. Mais ñi nga xam ne ay mool lañ moom mën nañoo maîtriser lool, parce que lu gënoon métti lool ñu doon koy dund si géej gi. Après ba affaire yi jeexee noonu, sawaay nëgëree la moom tamit da si doon jàpp moom jigéen ñi rek. Loo waxee mu ne leen fekkee góor Yàlla yi moom garaaw, mais jigéen ñi na leen di dimbali quoi man.
Mais ndox jeex na, ndox jeex na te da nga war a dund te quatrième jour ngeen am te def ngeen 9 jours ngeen wax.
Waaw.
Nu ngeen dundee comme ça 5 jours restants yi sans ndox?
Waaw, après bi ñuy dem noonu, booy gars yi ñuy xiif, ñeneen ñi sonn si gaal gi, mara naan noonu rek, kenn ñemewul di naan si ndoxu géej gi parce que ñoom xamuñu géej te mu ngi saf xorom, ku si laal da ngay def nii rek.
Bàyyiwaat.
Wàccuwaat. Sa waay jël baraade bi moom, fekk bëgg na leen a may fit parce que sonn nañ. Gars yi da ngay gis seen faar yi nii.
Jeex tàkk.
Jël baraade bi tànk noonu naan, bu mu naanee ba pare ku nekk naan ko mbër ama baraade bi commencé di naan ni. Après dañoo dem ba affaire yi safatul xorom si ñoom. Buñ maree naan si la ñuy naan. Noonu lañ def ba Yàlla dimbali ñu ba nu àgg Espagne. Ñu ne suñu diggante ak Espagne ay 50 kilomètres bëriwul. Ñun ñu ngi gis janeer yi, ñu ngi gis bateau allemand yeeg yëpp ñu ngi génn, mais géej gi mu ngi ngelaw, mënuñoo dem, mënuñoo ñëw. Te ñun balaa ñuy egsi foofu noonu suñu gaal yi ay xeex ak lu ne dañoo xeex ba egsi.
Waaw, kooku sama xarit la, borom kab rouge boobu noonu. Waaw. Gaal gi moom presque nit ñëpp dañoo paqueté wu woon, ñëpp dajaloo nekk ci gaal gi tàncaloo.
Mais loolu jaaxal na ma, yéen ñaata 300 et quelques personnes.
Bi ñu wàccee laa la wax pooru Mauritanie, man ku mu ku nekk ku ma mësul gis rek gis naa ko si gaal gi. Man ñu ma gisul woon rek laay gis si gaal gi.
Maanaam yéen
ñoo xamante ni xàmmeewuma leen bokk ci gaal gi rek laay gis. Am na ko xam dafa génn kañ ajuma bi ñu demee mu génn ne tey la am ñaar jour, ñu ne ko tey na angam, mu ne ajuma ba léegi maa ngi si kal bi, ajuma ba dimanche muy door a génn.
Teel micro bi, kal bi mooy fan?
Ci biir suufu gaal gi, ci biir suuf. Ca keseñ nga fa ñuy daajee gaal gi, fa ñuy tàmbalee, foofu la tëddoon.
Moom xanaa daa mënut a gis ndox moo tax mu
Nee na dafa ragal, bëggul xool ndox.
Ah, mu ne naa dem fii rek lu ma fekk ma jël.
Waaw, mu génnaat, nit ñi tiit bay bëgg a dee, mais bi mu génnee chaque jour day tooy.
Maanaam?
Ndox mi da koy sang rek. Chaque jour ak sedd bi foofu, ñun ñii sax doon nañu yore baas wala ay toile yooyu di sangu. Mais moom xamu ko. Mool bëggul di tooy. Boo tooyee bu la ngelaw li ëppee da ngay sedd.
Da ngay liw.
Da ngay liw, da ngay crampe. Moom nag day tooy guddi gi yëpp, da koy toog ndox mi di dal ci kawam.
Teel micro bi, waaw.
Mu xëy at tamit noonu, même man mii tamit noonu. Dañ doon toog nii maa kii nii su ku jigéen ki amul baas. Ñu jël suñu baas yi jox ko ko, ñun ñuy nangu di tooy guddi gi.
Yéen seen gaal gi ñaata jigéen ñoo ci nekkoon?
Ñetti jigéen. Ñaar ñi waa rakk kii ak beneen Gambien bi ak benn femme boobu Kër Massar la dëkk. Moom sax dafa mujjee am problème. Parce que dafa am gaañu gaañu bu metti bi ko naari di yàpp ci bato ci sunu gaal gi. Di leen aj ci port bi parce que dañu doon aj sunu loxo yi. Ñu xëcc ñu yéegal ñu.
Waaw.
Bu ñu yéegalee moom bi ñu ko diree ak li pneu yi ñu def foofu nga xam bato yi bu dalee du yàq, du dal si dër bi, miir bi.
Kal bi.
Waaw, léegi nag après loolu moo xotti fii nii. Mu mujjee woon am problème nag.
Mais laataa Laataa ngeen ñëw ci biir port bi, man xew-xew ci biir gaal gi, biir géej, ndax géej dina toll, gaal dina toll foo xam ni sa kanam gauche droite sa ginnaaw lépp ndox lay doon, nga xool asamaan si mu xaw laa ndar képp, image boobu noonu ci koo xam naxa naxa la comme ni ngeen koy waxee, du metti?
naari laaluñu ko. Loolu ñoom naxa naxa yi lay jaaxal, mais man jaaxaluma. Man tëdd naa ba guddi nii ñu naan bateau ngi ñëw nii, fi ma tëdd juguma fa, nit ñëpp jóg, kii moo mujj di aalu naan bàyyi li ngay wax di tiital nit ñi.
Bateau ngi ñëw mooy maanaam?
Bato bu la fekkee géej bu la waree yéen ñëpp da ngeen di dee. Man fi ma tëdd juguma fa, dama ni bu ñëwee baax na, bu ñëwul baax na. Am ko ñoo am di commencé yóotu ay bidon pour bëgg a soobu géej di tiital jigéen ñi. Kii tàkk seen kaw ne leen boo ànd ak ay nit da nga leen di dalal. Parce que ñun ñi xam géej, man dem naa ba ñibbisi door a am problème. Lu waral lool noonu mooy naxa-naxa yi ma doon jàppale ci gaal gi. Di leen jàppale, man looloo taxoon yu bëri man ci ndox mi dara dérangé wu ma, mais bi ma demee ba ñibbisi, affaire daf ma sonal. Ma waraloon ma ñibbisi daal di feebar. Waaw.
Aco joxal ma Baye Zal. Baye Zal, Baye Zal, ci gaal gi nga ànd ak sa rakk bu jigéen, Nga dégg tamit ay coow mi ngi commencé am ci gaal gi, ay problème a ngi commencé am. Noo dundee loolu?
Non, comme bu nekkee ñun la moom, mën nañoo bañ a def dara comme li sa waay wax rek. Bu fekkee yow mool nga moom. Parce que gis nañ ñun façon accident bu ne si géej. Façon dee bu ne gis nañ ko si géej.
Ah, nga toog ñu ni bateau ngi ñëw, gars yi di xël-xël, te yow yaa ci gën a problème parce que yow famille nga yóbbaale ci gaal gi.
Waaw.
Nooy dundee loolu?
Waaw, ba comme ça li mu wax, ba bato bi ñëw, am na benn góor boo Dafa jóg di tëb ak a dal, te moom mool la de, naan bato baa ngi ñëw, parce que time boobu suñu machine bi fay na.
Teel micro bi, waaw.
Machine bi fay na léegi, mënul dem, mënul ñëw, yaa ngi toog te bato bi mu ngi la jaaree si digg bi, bu ñëwee si digg gaal gi lay yéeg.
Ci kaw nit ñi lay jaar.
Waaw, si kaw nit ñi lay jaar, gaal gi diig, moom mu romb dem yoonam. Léegi kooku mu ngi say di yuuxu, ñenn ñi di jël ay bidon. Ma ne ko gis nga nit boo àndee ak ay jigéen nii, da nga leen a war a dalal, waxuma la ñun góor ñi de, mais ñu jigéen ñi ñoo leen war a dalal. Ba man ak moom ñu xeex foofu sax si guddi gi ay 3 heures du matin.
Ngeen?
Ñu xeex si gaal gi.
Yaa ki doon tiitalaat.
Waaw, ba mbër mi moo tax après ñu mujjee yam, bu ñu xëy suba ñu jubawaat nekk xarit, nga tourné waat gisaat ñeneen xeex fee. Ngoon ñu jubawaat nekkaat xarit, ànd di sikar si suñu sikar si gaal gi.
Non, booy da ngeen a pare. Mais gaal ñii dañuy tux, ñii duñ tux, essence bi nanguwul falam. Loolu nag nan ngeen ci organiser wu?
Waaw, bu ñuy dem jël nañ suñu matuwaay parce que ñoom dofuñu, même boo nekkee naxa-naxa doo gis essence nii di ko jël safara di ko boole ak moom.
Ab tuxkat kat bu siikee moom xulul essence bi faa mu taal sànni beneen almet moom.
Loolu dañ see waxtaan ba ñuy dem, parce que ba ñuy dem dañoo wax fay wàññi machine ba gaay taxaw ñu déglu leen, ñu ñëpp déglu ñu ne ñiy tux demee leen ne la si bopp gaal gi ngeen toog fa. Ñi dul tux ñu ñëw nii si génn gaal gi, parce que gis ngeen fan yi passé gaal gi doon génn di dem. Dafa tàkk gaal géwél, ñun ñoo jiitle woon, ñun ak ñoom.
Yéen ak gaal gi tàkk.
Ñoo nekk suñu kanam, ñun ñoo nekk seen ginnaaw.
Gaal gi tàkk, yéen a jiilan.
Alxamis ak àjjuma la gaa kii si la waroon a duggal.
Ah bon?
Après ñu organiser ko dem nice.
Yéen gaal gi daa tàkk, ngeen doublé ko, yéen dem.
Waaw, nii la rek, xam nga gaal yi nii leen defante, kii bu nekkee sa kanam, kii mu ngi sa ginnaaw, ñeneen ñu ngi sa ginnaaw, ay projet ak lépp. Yow kii mën naa am soog, yow nga ñëw dal si soog bi gis ko nii, mais teewul même boo ko gisee doo mën a for nit ñi. Da ngay bàyyi noonu rek, parce que ñi dig foofu buñ doolee ko sa gaal tamit, gaal gi day dig, beneen mbooloo dee.
Day di.
Moo tax da ngay ñëw rek romb. Waaye après gars yi ñi nga xam ne boto da leen di for, ñoo koy sinap di ko envoyé, gars yi di ko mën a seetaan.
Mais yéen seen pëccëxoo bi ci gaal mbaa xam ngeen ni seen xeexoo bee tax seen gaal gaagul. Xam naa dinañ ñëw tuuti ci kanam tuuti ba ngeen dem ba jub.